Bu yàggul rek am na ay manifester yu metti yu amoon fii Sénégal, c'était au mois de mars. Naka nga ko dundee ci période boobu noonu?
Yooyu yan la?
Mooy manifestation yi amoon bu yàggul, nit yi di génn di manifester.
Ah waaw, xam nga tey.
Fu mu la fekk déjà?
Waaw, loolu mu ma fekk maa ngi Memphis. Xam nga, man Sénégal damay xool daanaka lépp. Waaye dafa fekk ni li ma wax sànq rek, xam nga, yaa war a wax bu mu la tax a wax. Xam nga, gore bokk na si ñëw ñëpp ni yaa war a toog ci kaw, nga toog ci suuf. Gis naa ñu bari ku ne di bind di wax, mais ñaanuma Yàlla toll si rëccu. Bu ma demee tamit ba mënumaa wax lu ma contrôlé wul, lu ma amul xam-xam, bugguma di si wax tamit. Li xew fekkew ma, xam ma nu mu demee. Gis naa coow lu bari am Sénégal, donc li ma war mooy dal, ndax Olof Njaay nee na ku ñu tekk rek tekk
wan la yoon.
Du ma profité bokk si ñëpp ku ne wax waa lii lii laa, loolu du ma si dugg te du man. Xam nga, am ma parti pris, forma fenn, sama yoon nekku seen, sama bopp, sama yittey bopp laa nekk ak lu may dimbalee doomu aadama yi.
Mais réew mi ñor na la, nga gis mu jaxasoo.
Foofu laa ñëw, déggoo, moo tax ma tënk wax ji, ma ni sama yitte bopp laa nekk ak lu ma dimbalee doomu aadama yi. Xam nga, Sénégal dafa mel ne rek boo nee réew mi ñor na, dafa mel ne rek nga ni damay tukki, Sénégal laa jëm. Bu la neexee jël avion, ku mu neex dox, ku mu neex jël fas, la neex def. Sénégal noonu la demee. Bari na yoon. Ku ci nekk mën nga xool si yoon bi ngay contribuer. Am nga droit nag yow am sañ-sañ goo xam ni, parce que fii kenn moomul kenn. Ni lii du ma si wax, sama yoon nekku si, sama yoon nekku si. Am nga droit ni ci lii laa bëgg a dox, jàppale ci sama réew. Lenn laa si ñaawlu mooy ñi ci ñàkk seen bakkan. Ñi ci ñàkk seen bakkan, maa ngi ñaawlu loolu. Waaye li ci des lépp, wax dëgg Yàlla, sama yoon nekku si.
Léegi bi mu jeexee, Pape Cheikh, pour rester dans la même veine, bi affaire yi demee ba dal, wala sax ngir mu dal ginnaaw après intervention kilifa yeeg yooyu, le président de la République dafa def benn sortie, daal di ne dégg naa li ngeen wax, comprendre naa ko. Daal di jàpp ne moom problème mu emploi ak chômage des jeunes moom moo nekkoon en cause. Muy revenir ci question bi ñu la laajoon léegi, ndaw ñi, la prise en charge ci ndaw ñi, jeunesse bi ak seen xëy bi. Xëy na da nga ciy jànkoonteeg dara, xëy na sollicitation yi bari na, yaa ngi dajeeg ndaw ñi tout le temps. Lan nga jàpp ne war nañ leen ko gën a mën a dimbalee?
Waaw, xam nga tey xëy na président bu waxee loolu, yaakaar naa am na ñu ma gën a xarañ ci loolu, loo xam ne ñu ngi koy xalaatal di ko wax moom lu mu war a def ak lu mu warul def. Donte décision bi moom moo koy jël, waaye yaakaar naa moom du génn rek di wax. Ñi ko war a gëstul ñu ngi koy gëstu di teg ci taabalam lu mu war a wax. Man liggéeyul ma ko loolu. Xam nga, cër bi mu am di dimbali askan bi, man sama rôle mooy ak kum ci mënti doon, muy président Macky Sall, muy kuy bëgg a ñëw ak keneen ak keneen, man sama rôle mooy ñëw di leen laaj nan laa mën a taxawoo sama askan ci lu baax.
Nan la si mën a jàppe?
Man sama foofu rek laay taxaw. Ak kum ci mën a doon, nan laa ci mën a jàppee mu baax. Kon li mu wax nii, mu ni wutal xale yi liggéey moo ko ñor ak yooyu, moo mu yaakaar ne mooy régler problème bi. Ah, yàlla na sotteeg jàmm. Waaye de xam naa ne nit ki loo ko bëgg a wutal liggéey tamit, mu bëggal ko boppam moo gën. Xam nga, tëdd sa kër ni gisuma liggéey rek dafa neex, damay chômer. Waaye kan mooy chômeur? Ki tëdd sa kër amoo liggéey doo chômeur. Si sama xalaat bu gàtt ak sama xam-xam bu tuuti, chômeur mooy kiy xëy di wuti liggéey te amu ko.
Mais ki tëdd moom.
Waaye man de du ma romb jam si sama papa Kébémer, di ko romb ko si buntu kër gi, génn ba ci mbedd mi di xaas papa Pape Cheikh Diallo. Loolu duma ko def. Moo tax man la Sénégal lañuy xoolaat jikko yi, xoolaat nu ñuy ànde. Bu njëkk da nga naan génn si mbedd, sa professeur bu lay jàngal, bu ngeen dajee guddi wala 5 heures ci ngoon ci mbedd mi, mooy yow tey doo nelaw.
Suba dinañ
Yaa ngi naan suba moom du yomb.
Maa njëkk a dem tableau.
Léegi ki lay jàngal, bu ngeen wàccee vendredi, da nga naan ko samedi ñu dajee ci waali bi. Dégg nga baax. Soirée am na de.
Dëgg la de.
Dañ daje.
Surtout que Wally mu ngi toj Vogue dimanche.
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi dégg soirée.
C'est une parenthèse, hein.
Soirée am na de, dañ daje fii de, ki lay jàngal ngay waxtaaneel. Kon xam nga ni kersa bi Doy na waar.
Affaire bi doy na waar, waaw.
Bi sax du amati foofu.
Waaw. Voilà, léegi nag moo tax lépp mu moo tax man lépp dañ ko war teg ci yar rek ak dal ak nangu njiit.
Discipline, c'est important, c'est important.
Dans la même veine, Pape, rek ñu mun a avancer beneen xew-xew boo xam ne yaakaar naa.